Tam ay témoignage ñu gis tam yaayam waxoon na ñenn ñi nag daal di andi ay soupçon ci ñi defoon interview ak ñenn ci këru taskatu xibaar yooyee. Ñenn ñi demoon bay wax sax ne dégg nañu yuuxu foofee ca appartement bi, mooy ay dëkkaaleem, ci ay minutes rek ginnaaw ba ñu gisee ne nag daal waa police ak ña nga xam ne ñoo fa nekkoon ñëw nañu ngir daal di jël si yooyu la néew, amal boobule autopsie, daal di leen nag yóbbu, dénk leen seen borom. Ba ñu jëlee itam boobule enquête dénk ko, ni ma leen ko waxee woon ci ndoxteel gi, les éléments de la Division des investigations criminelles. Ñoom itam def nañu seen kéem kattan ba jamono ji ñu wax ak yéen. Démb rek moom moo ci daal di mujj. Am na ku ñu jàpp vers les coups de 4 heures du matin. Li nga xam ne itam amagum nañu ko ci information, ñu ngi wax ne wàllum xaalis ci la bokk, waaye itam lu jëm ci règlement de compte itam génnewuñu ko ci benn yoon. Di fàttali nag ne information yi nga xam ne moom la Sans Limites TV amoon, di leen ko fàttali rek, moom mooy laataa ñuy màggal bu mu desee 2 bés, waa Division des investigations criminelles tegoon nañu loxo principal suspect bu ñu jàpp ne mbir moomee muy faat gu ñaaw googee, moom it loxoom génnu ci yoon benn yoon. Waaye dañoo ñaanoon nag ne bu ñu ko fësalagum, ndax bu ñu ko fësaloon rek mën naa yàq enquête bi le. Ndax foofee itam ca Touba gis nañu ay éléments yu ñu fa yabaloon ngir ñooñee nga xam ne jàpp nañu mbir mi seen loxo génnu ca, ñu leen di surveiller. Ñu itam ñu daal di leen koy nangul. Di fàttali rek ne ginnaaw kooke nga xam ne daal di nañu ko jàppoon, dañu ko daal di jël directement yóbbu ko Rebeuss, ndax dañu doon bañ mu nekk en contact ak benn nit boo xam ne daal dana mën a yàq bile enquête. Ñoom nag ñu daal di wéyal seeni investigation. Bi nga xamee ne ni itam màggal nañu nag démb, wax nañu ne teg nañu loxo keneen ba sax bip moo ko mujjee jëlee foofee ca Touba daal di andi. Di fàttali nag gendarme yi ñoom la nga xam ne moo leen ci dugal mooy dañ leen woowoon ngir ñu ñëw def li nga xam ne moom mooy renfort, ndaxte comme dafa nekkoon ci màggal ak yooyu, xamuñu woon lu ñu fay fekk. Moo tax ñu woo waa gendarmerie, ndax police moo yoroon enquête bi, ne leen nañu ñëw def li nga xam ne moom mooy renfort. Ci la ñu tegee loxo kookee nga xam ne nag mooy Mamadou Lamine Diawo. Ñu gis na itam am na keneen kuñ ci teg loxo, moom mooy Omar Gueye. Keneen ki ci topp muy Serigne Sarr, ñu koy woowee Ndës. Am na itam keneen koo xam ne jàpp nañ ko démb, muy Ousseynou Diaw. Ki ñu jàpp tey jii ci fajar ci 4 heures du matin, kookee moom mooy Assane Diaw. Di fàttali nag ñoom ñëpp ñoo bokk benn famille, muy Mamadou Lamine Diawo di Ousseynou Diaw ak Assane Diaw. Ñoom ñëpp ñoo bokk benn famille, dëkk foofee ci ginnaaw raay. Ndax ñi def jëf ji ak ñi nga xam ne moom la ñu ko def, seen kër famille bu ñu koy xayma ci nattukaay ci ay 200 mètres dong lay daal di toll. Enquête bi itam ñu doon wax ci ñi ñenn ñi nga xam ne wax nañ ko ne dafa am ay jigéen yoo xam ne jàpp nañ leen ci, waaye ñuy fàttali ba ci jamono jii ñu wax ak yéen amul benn jigéen boo xam ne teg leen ci loxo ku dul Nabou Leye di ab fecckat, te moom dañu ko teg en position de garde à vue. Kenn waxagul moo def, kenn waxagul defal, waaye yoon moom mooy def liggéeyam, ndax bokk na ci ñenn ci ñi nga xam ne bokkoon nañu nekk ak kooke di Aziz. Am na itam keneen ci wàllum leeral lekk, muy ab waay bu ñu gisoon ne mbir bi mu amee itam taskatu xibaar yi déggoon nañu ko li nga xam ne moom mooy micro di def ak moom interview, muy ki soloon casquette. Démb nag gis nañu ñu bari naan kookee soloon casquette dafa récupérer Wave, jàpp nañu kooku yu nu mel. Ñuy wax ne yooyu la information yu joxe dëppawul ak dëkk kooku kenn jàpp ko. Moom moomee mi ngi tudd Mbaye Seck. Waaye nag ñuy fàttali ne moom it dem na ca Division des investigations criminelles talaata ak àllarba, ñu daal di koy déglu, bàyyiwaat ko mu ñibbi. Ci interrogation yooyu nga xam ne sax wax na ko, muy laaj ak tontu yu dox ci digganteem ak enquêteurs yi, nee na li mu doon wax sax xamul lan la. Waaye ñuy fàttali ne kenn jàpp ko, te itam amul benn élément de preuve buy wane ni moom moomee ci mbir mi daal dina ciy bokk. Di fàttali rek mbir moomee nga xam ne xewoon na, mi ngi xew ci guddi 18 août jàpp lundi, ndax dañuy wax rek ci compter ne minuit bu jotee mën nañoo jàpp ne ñu ngi ci beneen bés boobu, moo tax ñu koy jàpp ci lundi. Mi ngi xaw diggante 22h jàpp 4h du matin. Moom Nabou Leye moomee ci première enquête wala première laaj ak tontu yi nga xam ne dox na ci digganteem ak enquêteurs yi, la mu jot a wax mooy ci interview bi dafa waxoon ne moom Aziz dafa feebaroon, tax nag mu daal di koy yóbbu fi nga xam ne moom mooy kër docteur. Waaye ba ñu xoolee li nga xam ne mooy enquête bi, lañ ca gis mooy dafa am ay cant yoo xam ne mu Mook Aziz foofee la ñu àndoon. Cant yi ma nga xewoon foofee ca Pikine ñetti maar. Ku tudd Ndeye Ndiaye Tyson moo organisé woon yooyu la cant. Ba ñu ca noppee itam, gis nañu ca cant yooyee sax ñi nga xam ne faat nañu Aziz jéem nañu xeex ak moom foofu laata nag ñuy dox seen diggante. Nabou daal di ànd ak ki nga xam ne moom mooy Aziz, ñu jël taxi, mu daal di koy déposé ci Pikine Icotaf laata mu koy wax ne nag na daal di dem. Jàpp nañu ne ci enquête ba tey ne ndaw ñooñee foofee lañ toppee ki nga xam ne moom mooy Aziz. Leneen itam loo xam ne dox na ci digganteem ak enquêteurs yi, laaj nañu ko ci waxtu boobu fu mu nekkoon, mu ne woon da doon nelaw. Waaye bi ñu exploité téléphone am it pare, dañu koo tegal ne ko jamono bi yaa ngi doon waxtaan ak WhatsApp, kan nga doon waxal? Mu ne xamul kan la doon waxal. Waaye ba jamono jii ñuy wax ak yéen, jàpp nañ ne moom moomee dafa def wala deful, waaye daal yoon téyegum na ko, placé ko en garde à vue ngir wëyal li nga xam ne itam moom mooy enquête. Wax nañ leen sànq ki nga xam ne moom mooy Mbaye Seck, te ñuy wax mooy waajoojee soloon casquette bi ne dafa récupérer ay xaalis ci waaw kañ muy image yooyee ne dafa récupérer xaalis. Kookee kenn jàpp ko, laaj nañu ko, tontu na, ñu daal di koy bàyyi mu daal di ñibbi. Waaye amul fenn fu ñu gisee ne moom moomu récupéré na ay Wave wala quel que soit benn xaalis bu munti toll ci montant bi ngir daal di koy ci téléphone yooyu. Ñuy fàttali ba tey rek kii di Aziz Dabala ak kii nga xam ne moom mooy Wally, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk téléphone XR nga yoroon. Ñenn ñi wax nag naan récupéré nañu lii, def nañu lii. Li nga xam ne les premiers éléments de l'enquête daal dinañu koy am, wax nañu ne ci compte Aziz amul kenn ku ci récupéré Wave, waaye xaalis lu toll ci 5000 francs jóge na ci comptam dem ci ki nga xam ne moom mooy compte Serigne Sarr, ñu gën a koo xamee ci Ndës. Lu jëm itam ci téléphone boobee nga xam ne moom mooy téléphone Wally, 3000 francs la ñu ci daal di jël, te ku ko jël itam caméra de surveillance yooyee moo ko daal di feeñal. Ñu gis téléphone boobee nga xam ne XR bi ci loxoom la, waaye amul kenn ku jigéen, amul itam kenn koo xam ne àndoon na ak ñoom ngir surveiller di xool ba xam ne am na ku leen gis am déet. Kenn dong moo dem récupérer xaalis boobee muy 3000 francs de francs CFA. Ci sax récupérer xaalis boobee, loolu moo waral ñu daal di am traçabilité, mën a tamit surveiller ba xam kookee fan la daal di aw ak nan la ñu def ba mënu koo daal di teg loxo. Te ba mu koy def itam, def ko ca bés ba ba ñu ko faatee ba pare, ca suba sa la daal di dem. Boobee ay 20 heures daal dina jot ci ab transfert d'argent bu nekk ci ginnaaw raay. Foofee nag la daal di dem récupérer fa boobule xaalis ci XR boobee nga xam ne kii di Wally moom moo ko moomoon. Beneen ni coow yoo tam bu ñuy wax ne daal ci ñi nga xam ne jàpp nañu dañ see bokk ak ñeneen ñi naan bokkuñu ci. Ci jamono jii ñuy wax ak yéen, ñii ñu leen limal muy Omar Gueye, Serigne Sarr ñu koy woowee Ndës, keneen kii di Assane Diaw, Ousseynou Diaw, Mamadou Lamine Diawo, ñooñee rek la ñu tegagum loxo ak Nabou Leye mi nga xam ne daal dinañu koy déglu. Ñoom dong la ñu mën a gum wax ne daal yoon teg na leen loxo, waaye teewul ne enquête bi itam mi ngi suivre son cours. Démb itam gis nañu ne foofee ca Touba, ca police bi, ndax ba nga xamee ne gendarmerie dañ leen woon renfort, dañoo jël waa jooju yóbbu ko ca police bu jannatu. Foofee lañ ko jébbalee waa BIP ngir mu daal di koy ñëw jébbal ñi nga xam dañoo nekk fii ci dikk. Ci jamono ji itam ñooñu itam ñi ngi leen di daal di déglu. Comme ni leen ko waxee woon itam ci ñooñee ne enquête bi mi ngi woy foofee ca division des investigations criminelles, te jàpp nañ ci képp koo xam ne sa loxo takk na ci wala laale ngañ ci, daañu la woo, ndax mën nañu wax ne tey nañu procéder à d'autres interpellations, moo xam ñu jigéen la, moo xam ñu góor la, sa degré d'implication fu mu ci yam rek, incha Allah loole itam dinañu ci dellusiwaat ci yaatalu xibaar yi nga xam ne nag waxoon nañ leen ko. Di fàttali ne nag ñoom ñëpp mën nañoo jàpp ne ay présumé lañu, ndax kenn yóbboogu leen jugement te kenn waxagul ne itam ñii condamné nañ leen pour les faits de meurtre. Di fàttali itam koppar googee ñuy wax ne moom Aziz Dabala daf ko daal di jotoo, ña ngay wax ne mu nga jógee ci États-Unis, mu waroon koo séddale nag ci ay paasu màggal yoo xam ne ñoom ñii ñoom itam seqoon nañu ko. Waaye itam ci séddale boobee ñenn ñi jàpp nañu ne loole itam amul yoon, ba jàpp nañu itam ci problème yooyee nga xam ne amoon na fi, ñu ngi ko ci wax. Leneen itam ci ay kàddu yoo xam ne mës na koo yëkkati, jàpp nañu ci enquêteur yooyu itam tax na itam mu daal di am coow, muy ab xale bu góor boo xam ne faatoon nañu ko foofee ca ginnaaw raay, te Aziz Dabala doon ne dañu war a Andiwaat li nga xam ne moom mooy peine de mort. Ñu ngi jàpp ni ñooñee faatoon itam ñii seen loxo génn ci benn yoon. Ak lu ci munti am daal, ñu ngi wax ne ñi nga xam ne ñoom ñooy les éléments de la division des investigations criminelles, ci xarañte gi nga xam ne nag daal dinañu koy xarañ ci liggéey gi nga xam ne itam liggéey bu mucc ayib boo xam ne ñu ngi koy daal di def rek, mun nañoo jàpp ne daal lépp loo xam ne andi nañu ci ay leeral wala lépp.